Rahmatullah. Maa ngi nuyu mboolem soppee, xarit yi, am di jàmm yi, suñu dëkkandoor yi, waaye rawatina si ñi nga xam ne ñoom ñooy suñu mbokki internet yi, di suñu mbokki followers yi. Maa ngi leen di nuyu, di leen bëggee, di leen kontaane baax a baax, joxati leen seen wàccuwaay lu bari lool. Ñu fas yéenee ñëw ak seen beneen édition ci li nga xamante ni rek moom mooy seen édition Taxaw Seetlu. Muy taxaw seetlu bi nga xamante ni, mbokk yi, yéen a ngi koy amee ci Khalil TV. Ñu ñëw na fas yéenee taxaw seetlu ci li nga xamante ni jëm na ci wàllum ci dalasi bi. Suñu waxee dalasi bi nag, seen xel dina dem ci li nga xam ne mooy CFA, ndax jamono ji nekk nii wax ji bari na ci, ndax CFA bi mu ngi gën a yéeg ci li nga xam ni mooy kaw dalasi bi. Mu mel ni ku kon dalasi bi mu ngi gën a néew doole ci li nga xamante ni moom mooy ron li nga xam ne mooy CFA bi. Mbokk yi, loolu dañ cee bëgg a ñëw ñu indi ci waxtaan ci yaatal suñu diggante ñun ak yéen, ci lenn ci li nga xam ne mooy suñu xalaat, jëmale ko ci li nga xam ne mooy mbir moomee nga xam ni jamono ji wax ji bari na ci lool. Waaye xam ngeen ne am na ndaje boo xamante ni ministre bi nga xam ne ñoom ñoo amee mbirum finance bi, am na jàkkaarloo boo xamante ni amoon nañu ko ak li nga xam ne moom mooy ndaw yi ñi nga xamante ni ñoom ñooy taskati xibaar yi, jëmale ko ci li nga xam ne moom mooy réewum Gambie, ngir leeral li nga xam ni aju na ci nguur gi nga xam ni mu ngi jiite li nga xam ne mooy réew mi jamono bi ñu toll nii, ci népp ni nga xamante ni rek ñu ngi koy doxalee li nga xam ne moom mooy réewum Gambie jamono bi ñu toll nii. Mu mel ni nag gouverneur bi, kii nga xam ne moom mooy suñu naataangoor di Modou Lamine Diouf, nekk ca QTV, maanaam laajte woon na ko laajte bu am solo bu jëm ci wàllum dalasi bi nga xam ni mu ngi nekk ci ron CFA bi jamono bi ñu toll nii, wala mbir moomu ñoom naka la ñu ko mën a gisee. Waaye ci yaatal ak ay leeral, kii di gouverneur bi moo ñu koy leeralal. Su ko defee dañu ànd ñu dem ñu seetaan ko. Buñ ci dellusee dinañu ñëw indi ci suñu xalaat ci yaatal suñu diggante ñun ak yéen ci seen programme Taxaw Seetlu ci Khalil TV.
Si mbiri CFA bi boobu laa bëggoon a laaj governor, because gis nañ ne CFA bi mu ngi dóor dalasi bi all the time. Around 2016, 2017, 5000 bi mu ngi nekkoon around 225 dalasis to 250. Tey dem na over 500 dalasis, te lii dafa am njeexantal si ñi nga xamante ne ñoo dëkkee si réew mi because of seen jëflante ak réewi Sénégal. Bëgg naa xam pexe yi lan la ci matuwaay yi nga xamante ne fas ngeen ko yéene jël pour saafara mbir moomu noonu.
Dalasi bi ak foreign currency bi, mooy xaalis yi yeneen réew yi, li ko determine mooy demand and supply. Ñaata nit ñoo dee soxla CFA bi ak CFA biñ amee si réew mi na ñaata la, pour mun a ñi ko soxla ñu mun a jaay CFA bi si ñoom pour lu ñoo jëndee Sénégal ak dëkk yi nga xam ne ñu ngi use CFA si sub-region bi. Léegi li tax CFA bi di éeg compared to dalasi bi mooy suñ trade, mooy jënd ak jaay bi. Léegi Sénégal is our number one trading partner. Daanaka li ñoo soxla si Sénégal di jënda di indi Gambia léegi moo gën a bëri daan yeneen réew yi. Li tax mooy suñ dëkkandoor la. Suñ port bi improve na léegi bu baax a baax, te gaa yi ngi try. Waaye ba tey suñ imports yi, li nga xam ne ñu ngi ko soxla jógee bitim réew, yenn yi dañ ko dee wàccee Dakar. Te suñ buggee génne yooyu si port yi Dakar bi indi ko Banjul, dalasi bi du currency, du xaalis si Sénégal. Foog nga am CFA bi fii, dem jël sa bagage yi Sénégal. Loolu li nga soxla si CFA dafa gën a yokku. Loolu dafa ekkati price yi CFA bi, parce que li ñoo jaay Sénégal ñun Gambia wala Sénégal li ñoo soxla fii pour CFA bi dugga si moo gën a niiw daan liñ soxla foofu. Loolu benn la si import bagage yi ñoo génne from yeneen réew yi di ko wàccee port Sénégal. Te tamit lu bari luñ soxla si wàllin dunda, ministre wax na ko fii, dañ ko dee import, maanaam dañ ko dee indi from bitim réew. Lu bari tamit Sénégal, ñun suñ situation bi doy na waar torop. Lu ñoo lekk yëpp dañ ko dee indi Sénégal. Suñ buggee sampa ciment, rods, basal, Sénégal la dee jógee. Même soble yi ni Sénégal dafa ñëw.
Sorans yi nga gis, fruits yi si mbedda bi ñu ngi koo jaay, watermelon yi yëpp Sénégal la di jóge, même kaani sax Sénégal laa jóge. Lu mooy, I mean, dugub yi luñ soxla, time yi Tobaski, xar yi luñ soxla Sénégal laa jóge. Te ba pare fii ak Sénégal suñ diina yi, tarika yi yëpp benn la. Su màggal jotee dañoo dem Sénégal. Yooyu yëpp you are asking for, yaa ngay laajte CFA. Te yow li Sénégal soxla fii pour CFA bi mun a dugga si fii, nga gis ne soo buggee CFA bi nga joxe sa dalasi bi am CFA bariwul. So liñ war a def ñun Gambia mooy li Sénégal amee foofu. In fact, in terms of agriculture, noo leen tane. Soo seetee Sénégal bi, seen suuf bi ay salañ, waaye fii suuf bi ñuul bi la, te water table bi, ndox mi tamit mu ngi fi. So liñ war a def mooy suñ agriculture ñu develop ko, nga xam ne yi ñooy indi from Sénégal, ay watermelon, ay fruits yeeg yooyu, yooyu yëpp mun nañ koo grow fii, di ko lekka ak, yes. So loolooy reason bi.
Kon ñoo ko déggandoor, gis ne ne gouverneur bi mu ngi noonu, dégg ngeen leeral yu am solo yi nga xam ne indi na ko ci li jëm ci wàllum li nga xam ne moom mooy dalasi bi. Xam ngeen ni suñu bàyyee xel, dalasi bi ca ay jamono moom moo gënoon a foor li nga xam ne mooy CFA bi, moo nekkoon ci kaw li nga xam ne mooy CFA bi. Moo waral jamono boobu 35 daana wecceeku li nga xam ne mooy 5000 bi, 40 dalasi wecceeku na 5000 bi. Waaye xam ngeen ni dem na ba jamono biñ toll nii, gis nañ ne tey jii pour nga am benn 5000 francs, yaa ngi joxe ci li nga xam ne mooy xaalisu dalasi bi lu jëm ci 575 dalasi. Bu ñu xoolee sax ci jamonoy julli gi, demoon na ci 580 dalasis yoo xamante ni moom ngay joxe doogu mun a am benn CFA. Loolu nag bokk na ci li nga xam ni day gën a nasaxal li nga xam ne mooy koom-koom yi réewum Gambia, ndax xam ngeen ni xaalisu Gambie du génn li nga xamante ni moom mooy suufi Gambie. Kon tey bu fekkente ni yaa ngi bëgg a dem jënd ji marchandise, wala nga def ji business faneen, wala yaa ngi bëgg a génn réew mi, sa xaalis di nga ko wecceeku muy dalasi boobu, def ko li nga xam ne mooy euro wala dollar, wala nga def ko li nga xam ne moom mooy CFA. Kon mu mel ni ki loolu indi na njàqare ci li nga xam ne moom mooy askan bi, ndax gis nañ ne ñu bëri ñu ngi ciy dund ay tolof-tolof. Ndax li waral tolof-tolof yooyu mooy tey price yi ñu ngi gën a high di dem ci kaw. Li ko waral mooy dañuy wax ne CFA bi moo yéeg. CFA bi bu yéegee, kon dalasi bi day wàcc. Kon su ko defee, ñi nga xam ne ñooy businessman yi di njula yi, ñoom dañuy yokk seen price. Léegi price boobu nag day mujj këppwaat ci kaw li nga xam ne mooy askan bi. Moo waral tey réewum Gambie, lépp lu ngeen ci gis ci li jëm ci wàllum dund gi, ci price yi nga xamante ne aju na ci lépp li nga xam ne rek nit dina ko soxla ngir war ko mën a dem jënd ji, soo demee di nga gis ne price bi dina high, ndax dañ lay wax ne la CFA bi dafa yéeg, dalasi bi dafa wàcc. Loolu nag dégg nañ gouverneur bi indi na si ay yaatal, mu nekk nag yaatal yu am solo yoo xam ne yu jar a bàyyi xel la, ndax wane ne na ñi nga xam ne ñoom ñooy businessman yi di jula yi, gis nañ ne li jëm ci wàllu économique bi ci réewum Gambia, ci li nga xam ne moo jëm ci wàllum jënd ak jaay, gis nañ ne jamono bi ñu toll nii ci réewum Sénégal la ëppee doole. Nga xam ne kon dafa mel ni que kon Gambia bi lu ñu jéggiyaan lu baree baree bari ñu ngi koy jëlee ji fële nga xam ne moom mooy réewum Sénégal. Kon mel na ni kon tey ci wàllum business bi tey kon Sénégal moo nekk tey ci kaw Gambia bi. Suñ koy compare ak démb ca ay jamono, jamonoy président Jawara ba ci sax ki nga xam ne mooy former président Jammeh, moom mi fi nekkoon, ba ci nguuram sax, gis nañ ne lu ci bari Gambia, Sénégal lu ci bëri dañ daan ñëw fii di fi jënd si li nga xamante ni moom mooy marchandise, di ko yóbbu réewum Sénégal. Maanaam gis nañ ne bu njëkk ba, lu jëm ci wàllu conteneur, lu jëm ci wàllum li nga xam ne mooy business yi, marchandise yi, dañ ko daan wàcce si fii nga xam ne moom mooy réewum Gambie. Ñu ci bëri ci Sénégalais yi dañ ko daan wàcce fii ci réewum Gambie. Waaye xam ngeen ne tamit njuula yi nga xam ne ñoo nekk réewum Sénégal dañ daan ñëw ci Gambie bi di fi jëndee ci li nga xam ne moom mooy seeni njula, seeni business, maanaam di fi jëndee seeni marchandise di ko yóbbuwaat réewum Sénégal. Kon mu mel ni ki bu njëkk ba Sénégal ñoo doon ñëw Gambie di fi jënd si marchandise. Waaye gis nañ ne léegi nag kon Gambie ñoo toonaat ba wëlbatiku dem ba ci réewum Sénégal di fa jënd jiwaat li nga xam ne mooy marchandise.
Ci kàddu ki nga xam ne mooy gouverneur bi, noonu lañ déggee kàddoom. Wax na ne lu jëm ci lëjum yi, lu jëm ci wàllum li nga xamante ni moom mooy fruits yi, li jëm ci li nga xamante ni moom mooy dundu gi, bëri na ci loo xamante ni wax na ko ba ci conteneur yi nga xamante ni sax businessman yi dañ ko daan wàccee ci pooti Gambie bi, waaye jamono ji gis nañ ni ci pooti li nga xam ne mooy Sénégal fa la ñu koy wàccee, te loolu daf leen di indil coono, ndax li ko waral mooy soo wàccee sa conteneur ci li nga xam ne moom mooy Sénégal, pour nga dem génne ji ko, la nga fa war a fay, foog nga def ko li nga xam ne mooy CFA, te yow xaalis dalasi nga am. Kon loolu bokk na ci li nga xamante ni dégg nañ gouvernement bi wax na ne loolu moo waral tey ji problème boobu am ba fu mu nekk nii xaalisu dalasi bi gën a dem ci suuf. Li tax mu gën a dem ci suuf mooy niñ déggee ay kàddoom mooy ne kon foreign money bi bareetu fi. Foreign money bi nag suñ ko waxee mooy CFA bi ni mu daan ñëwee ci dëkk bi, kon ñëweetul noonu ci dëkk bi. Looloo waral nag affaire bi kon di gën a yéeg, dalasi bi di gën a wàcc. Kàddu yooyu nag dinañu ko mën a nangu ci côté yu baree bare, comme ni nga xam ne noonu la ko waxee. Nga xamante ni wax na ne tey bokk na ci sax ni ñu war a mën a def ci indi ko ci ay saafara ba loolu war fi mën a jóge, mooy ñu fexe lu jëm ci wàllum lujum yi, lu jëm ci wàllum li ñuy dunde ci mbay, waa maam li ñuy dunde ci li nga xam ne dañ koy bay, ñu bayee ko fii ci suñu biir réew di réewum Gambie, ba nga xam ne duñ ko mën a jéggiyaan. Waaye lu jëm ci wàllum lujum gi, lu jëm ci wàllum fruits yi, dégg ngeen ni mu ko waxee. Waaye lu jëm ci tamit li nga xamante ni moom mooy yu nu mel yu baree bari yoo xam ni Gambie mën na koo defal seen bopp, comme lu ci mel ni yarum xar gi, ndax dégg ngeen ci ay kàddoom wax na ne ni even tamit li nga xam ne mooy tabaski bu ñëwee, xar yi nga xam ne lu ci ëpp ci Gambians yi dañ koy tabaske, Sénégal lay jóge, wala tamit bu jógewul Sénégal, Sénégal lay jaar door dugg si fii. Te loolu yëpp foreign money moom moo koy indi, mooy ne da ngay wecceeku sa dalasi door ko mën a def CFA, nga dem mën a undi ji ay xar wala nga uti ji business dugal ko ci biir réew mi. Mu ne bokk na ci ni ñu ko mën a saafara mooy ñu fexe loolu yëpp Gambie di ko defal seen bopp. Loolu nag bokk na ci loo xamante ni képp kuy Gambien war nga mën a nangu xalaat boobu noonu, ndax xam ngeen ni réew munta jëm kanam benn yoon lu dul ne la muy dundee daf koy bayal boppam, waaye itamit la muy dundee moom dafay fexe tey moom mu amal ko li nga xam ne mooy boppam. Waaye sax du ma ne ci dund donc lu jëm ci wàllum faju, réew mu bëgg a dem kanam, sa wàllum faju danga koy amal sa bopp. Li nga xam ne jëm na ci wàllum njàng, réew mu nekk sam njàng danga ko war a mën a amal sa bopp. Waaye xam ngeen ne tamit lépp loo xam ne jëm na ci wàllum business, war ngaa mën a fexe ba li ngay génnee sa réew ëpp doole li ngay jëlee feneen di ko indi di ko dugal sa biir réew. Rawatina ci nag li nga xam ne jëm na ci wàllum dund gi. Dund gi nag soo ko waxee di nga tudd maalo mi, waaye xam nga ne di nga wax lu jëm ci wàllum ginaar yi muy chicken yi, waaye di nga wax tamit lu jëm ci wàllum lujum yi, ak li nga xam ne moo jëm ci wàllum fruits yi. Kon yooyu yëpp ay mbir la yoo xamante ni réew moo xam ne bëgg ngaa dem kanam, war nga cee mën a am benn taxaw seetlu, def ci yaatal ba nga xamante ni li ngay génne mooy ëpp sax li nga xam ne da ngay jéggiyaan di ko dugal si li nga xam ne mooy biir réew. Loolu feeg réew demul ba àgg foofu, mel na ni kon réew moomu seqeegul ay jéego ngir jëm ci li nga xamante ni moom mooy kanam. Loolu nag ci kàddu ki nga xam ne mooy gouvernement bi daf ñuy yóbbu ci ñu gis ne bu njëkk ba Gambia dafa nekkoon port bi nga xam ni daanaka port yi West Africa la woon, ndax suñ bàyyee xel Sénégal, suñ bàyyee xel Mali, Guinée Conakry, Guinée Bissau, ñoom ñëpp tey jii seen bagage yi daf daan wàcc si pooti Gambie bi. Parce que li ko waral loolu mooy gis nañu ci ay jamono pooti Gambie bi moo gënoon a yomb ci li nga xamante ni moom mooy wàllum custom. Waral na lu ci bëri comme suñu mbokk sénégalais yi daana ñu ñëw di fi indi, di fi wàcce seen conteneur yi di ko dugal biir Sénégal, wala ñu fi wàcce seen moto yi di ko dugal li nga xam ne mooy biir Sénégal, maanaam seen oto yi. Waaye gis nañ ne ñu bëri tamit ci businessman ak business woman yi nga xamante ni ñoom ñoo nekkoon fële ca réewum Sénégal, nga xam ni daanañu ñëw fii ci réewum Gambie di fi jënd si ay marchandises di ko yóbbu li nga xam ne mooy réewum Sénégal, lu jëm ci wàllum montre yi, lu jëm ci wàllum piis yi, lu jëm ci sondeel yi, diwlin yi. Looloo waraloon sax jamono boobu forot nekkoon loo xam ni dafa doxoon ci diggante Sénégal ak Gambie. Bu ngeen xoolee léegi, forot amatul doole ci diggante réewum Sénégal ak Gambie bi, parce que li ko waral mooy tey boo xoolee daanaka price yu Sénégal ak yu Gambie bi tolloo nañu, wala sax boo ko dee xool ci yu bëree bëri sax Gambie sax la gën a seere dan comme Sénégal. Kon moo waral tey lu jëm ci wàllu fraude bi xaw a wàññeeku. Waaye bu ñu koy xool ci bu njëkk ba nga xamante ni tey price su li nga xamante ni mooy Gambie moo gënoon a yomb, ndax dund fii la gënoon a yombe, waaye lépp luñ ko daan soxla tamit, lépp luñ daan soxla fii la gënoon a yomb comme Sénégal. Moo waraloon forot bi bari woon ci lu jëm ci tamaate bi, lu jëm ci suukar bi, lu jëm ci piis yi, waaye lu jëm ci montre yi, waaye tamit yëre yi nga xam ne moom lañ daan sol ba ci dàll yi ñu daan sol. Loolu yëpp Sénégalais yi dañ daan ñëw di ko jëndee si fii nga xam ne mooy réewum Gambie. Looloo waral sax ci jamono boobu nga gis NNN nekkoon sob boo xamante ni sob bu dox la woon. Widaat nekkoon sob boo xam ne sob bu dox la woon, ndax lu jëm ci wàllum yëre yi, lu jëm ci cape, belt yi, lu jëm ci baag yi, dàll yi, ñoom dañ ci daan yëngu. Te ñoom ñi nga xam ne ñoo ko amee woon, ñoom ñooy suñu mbokk Chinese yi. Moo waral NNN amoon doole, nga xam ne jamono boobu Banjul Sénégalais yi dañ fa daan fees dell. Suñu koy fàttaliku si jamono boobu, Banjul, balaa nga xam ne waa Banjul yeewu nañu, muy businessman yi, fekk na Sénégalais yi fees nañu dell li nga xamante ni moom mooy Banjul, toogaanu li nga xamante ni moom mooy borom boutique yi ngir xaar ñu ubbi ba ñu mën a jënd marchandise, teel a duggaat biir Sénégal balay bëccëg bi di dem. Ñu gis na nag loolu taxoon na CFA bi bëri woon na lool ci li nga xamante ni mooy réewum Gambie, rawatina ci Banjul. Nga xam ne jamono boobu sax dafa mel ni ki Banjul da CFA bi moo fa gënoon a bari sax comme dalasi bi, ndax gis nañ ne jamono boobu dala CFA bi dafa bari woon trop, ba jënd ak jaay sax daf ci daan am ci jamono boobu ci CFA. Ndax gis nañ ne comme ñu bari tey soo masaan ñëw di jënd si marchandise, ñun xam nañ ci dara ndax loolu dund nañ ko. Am na businessman yoo xamante ne sax boo ñëwoon dañ la ko daan jaay ci li nga xamante ni moom mooy CFA. Nga xam ne yow mi nga xamante ni yow yaay businessman bi, dugg si nga biir Gambia, li nga indaale moom mooy CFA, waaye boo ñëwee doo ko wecceeku, da nga koy jaay ci li nga xamante ni moom mooy CFA. Ki lay jaay daf koy jëndee li nga xam ne mooy CFA. Léegi CFA boobu da daan des ci dëkk bi. Moo waral tey jii CFA boobu bari woon lool li nga xamante ni moom mooy ci réewum Gambie bi. Nga xamante ni looloo waral demoon na ba nga xamante ni dafa yomboon lool. Nga xamante ni yooyu yëpp soo ko dee bàyyi xel ak lu jëm ci wàllum custom bi. Custom bi soo ko waxee da ngay wax douane. Douane bi mooy lu jëm ci wàllum moto yi, di oto yi nga xam ne suñu mbokk sénégalais yu bëri fii lañ daan wàccee seen oto yi ci pooti Gambie bi. Waaye itamit seen conteneur yu bëri fii lañ ko daan wàccee ci li nga xam ne mooy pooti Gambie bi. Comme tey ni nga xam ni noonu la ko Gambien si di ko defee Sénégal, maanaam di fa wàccee seen moto yi, wala ñu fay wàccee li nga xam ne mooy seen conteneur yi, dawal moto yi indi ko, wala ñu jël conteneur yi yëpp ko ci ay trucks daal di koy indi ci li nga xam ne moom mooy réewum Gambie bi. Léegi nag yooyu yëpp suñ ko dee xool, bokk na ci li nga xamante ni yokku na price yi ci li nga xam ne mooy réewum Gambie. Parce que tey bu fekkee nit ki dem na jënd ci marchandise am, daal di jënd, daal di loué li nga xam ne moom mooy container, yëpp ko ci bateau, daal di koy wàccee li nga xam ne mooy Dakar, parce que gis na ne foofu la gën a gaawee, parce que xëy na bateau bi du yàgg, marchandise am dina ñëw, du yàgg Dakar, marchandise bi wàcc. Boo koy xool tey comme pooti Gambie bi, bateau yu bëri dañuy nekk ci li nga xam ne mooy biir géej gi di stand by pour xaar mun a am place ba mun a costé, ba mun a wàcce seen marchandise. Loolu bokk na ci li nga xam ne indi na li tax marchandise yu bëri day yàgg pour mu génn. Te yàggaay boobu nag, loolu dafay mujj këppuwaat ci kaw ñi nga xam ne mooy businessman yi, ndax indi nga sa bagage, yàgg na fi, waaye ki nga xam ne mooy borom bateau bi dalay charge price bu seer, parce que daf koy leer na moom bu ñëwee Gambia, balaa muy costé dina fi yàgg, am fi ay fan. Te loolu yëpp tamit daf koy cause li nga xamante ni moom mooy dépasse. Looloo waral tamit ñoom dañuy yokk seen price. Léegi nag da nga gis ne tamit am na si ñoo xamante ni borom bateau yoo xam ni du ñuy bëgg a indi li nga xamante ni du ñuy bëgg a jël marchandise bu ñëw Banjul, parce que li ko waral mooy ñëw Banjul dafay metti ci ñoom, parce que suñ ñëwee Banjul, balaa ñuy costé bay wàcce seen bagage yi bay génnaat, dañ fi yàgg, am fi ay fan, te mënuñoo dem ndax amee nañ fi ay bagages yi jàmbur. Léegi loolu waral na nag ay compte borom bateau yu bëri du ñu bëgg a dugg li nga xam ne mooy réewum Gambie. Loolu bokk na ci tolof tolof boo xam ne réew mi war na ko jël, wala sax njiit li nga xam ne moom moo jiite réew mi jamono ji di His Excellency Président Adama Barrow ak nguuram, war nañu mën a gën a def taxaw seetlu ci loolu, xool naka la ñuy solver problème boobu noonu, parce que loolu tax na price yi gën a seer.